Résidence bu Cheikhul Khadim nekk fii ci diwaani Touba Daaru Tanzil, di kër Serigne Touba goo xam ne ñii di waa fédération 18 safar toll ci juróomi daayira yu nekk foofee ca Italie ñoo ko fi taxawal. Muy liggéey boo xam ne Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo leen ci joxoon ndigal ba mu toogee ci xilaafa gi ci atum 2013. Ndiki dimanche yemook 11 ci weeru octobre 2020, waa fédération 18 safar ñëwoon ci bërëb bi ngir yeesal boobule liggéey, waaye sàkku ab soññee ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Bachir. Àndoon ko ak jëwrinu fédération bi di Serigne Sayer Ndiaye ak jëwrinu liggéeyu kër gile di Serigne Cheikh Niang.
Liggéey boobu radiallahu taala anhu Cheikh Ahmadul Muxtar ci ndigal bañ ko jële woon ci jaare ko ci nag Cheikh Mamadul Muntaqa mi fi nekk tey. Mu doon liggéey boo xam ne itam ki ko sosoon tàmbali ko mi ngi moo doon Cheikh Saliou radiallahu taala anhu, moom ci ak nekkam ci sos yi mu sosoon kër Sëriñ Tuubaa yi gi genn la ci mu nekk fii ci Daaru Tanzil. Mu nekk liggéey bu am solo nag boo xam ne sëriñ bi yàggoon na ko naal lool, waaye mu mel ne rek Sëriñ Tuubaa lennam lu ne day am lu muy xaar rek fu muy xaar. Bi jamono jotee te Yàlla dogal ñu war koo liggéey ñun fédération boobu, ci la suñu borom def li mu def, ñu jaare ko Cheikh Amadou Mountakha ba mu dugg suñu loxo. Mu nekkoon nag liggéey bu amoon solo boo xam ne tàmbali woon nañ ko, waaye ñu dem ba ci digg bi itam mu am ay taxaw taxaw ci amaatoon. Bi nga xamee ni itam lijjantiwaat nañ ba war a tàmbaliwaat liggéey bi ci diggante 2020 bi ak 2021 bi, ci lañ demaat ci Cheikh Amadou Mountakha leeral ko liggéey bi nga xam ne moom moo doxoon ba ñu jot liggéey bi, ñu yeesalaat suñu njëbbal ci moom, wan ko ne ko liggéey bi itam ñu ngi koy wéyal, wax ko fi tolluwaayu liggéey bi ak liñ ci def ak lépp. Ci la joxewaat ndigal noonu ngeen ko gisee ci image yi nga xam ne chantier yi tàmbaliwaat na. Ndax liggéey bi bu leen fàtte ne dafa waroon nekk benn étage, maanaam benn ñaari benn étage la waroon doon, maanaam terrasse bi suuf dafa waroon teg beneen tabax beneen étage ci kaw. Waaye sëriñ bi nag mel ne dafa soxla barab bi, ci la ñu wax. Gis ngeen image yooyu ngeen gis noonu bi ñuy toog noonu ngeen gis loolu la ci doon wax, di wax ne nañ ko jéem a eggale liggéey boobu ci nan fexe ba mën a eggale liñ fi tàmbali woon, ndax terrasse bi xam ngeen ne egg na ngir ñu mën koo jëriñoo. Fekk na itam boobu itam ki nga xam ne moo doon suñu jëwriñ ci liggéey bi mooy Cheikh Amadou Muxtar bu Daaru Xudus xafisahullah wa raha, ci lay joxewaat ndigal itam ne ni ngeen àndaat ak moom liggéey boobu nga xam ne gis ngeen ko moom it noonu. Ci la ñu demaate ci moom yeesalaat suñu njëbbal moom it ci moom ak suñu topp ci ginnaawam ci liggéey bi ci ndigalu sëriñ bi itam. Ci lañ ko waxee itam ni ko sëñ bi ni ñu ko sëñ bi digale rek. Moo tax nga gis ñu tàmbaliwaat liggéey bi noonu, ngeen gis fas nañ yéene incha allahu taala balaa yàgg rek ñu jébbalaat sëriñ bi liggéeyam boobu ci anam gi gën a mat. Moo tax ñu ngi ci woo bokk yépp, di ci woo mbokki fédération yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi jàkkaarloo image yi fii ci Milan, fii ci màggal gi, rawatina waa rabitatu bi nga xam ne ñoo manque liggéeyu Sëriñ Tuubaa yi. Ngeen xam ne kon image yooyu ngeen gis liggéey la boo xam ne ñun la ko Cheikh Ahmadul Muxtar joxoon, waaye mi ngi ci ndigalul Cheikh Mamadou Muntaxa léegi ñu di ko liggéeyal. Kon nag ñu ngi leen ci woo, di leen ci tàllal loxo, di leen xamal ne liggéey bi ñenn lañ ko jox waaye kenn moomu ko. Day fekk ne liggéey bu ne rek am na jëwriñ juñ koy jox, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa yi yépp benn lañ. Moo taxoon loolu ngeen gis image yi ñu leen ko indil ak leen ci leeral loolu. Mu ngi noonu kon nag ngeen jàkkaar loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.